Siège mouvement Gëm sa bopp. Tey njiital Gëm sa bopp, leader Gëm sa bopp moom moo woote.
Fële cité Kër Góor gi.
Cité Kër Góor gi. Siège yu Gëm sa bopp ngir andi ay leeral nag. Parce que nag nee na woon boo leen waxul ma wax. Kon nag comme waxu leen dinaa wax. Da ngeen préféré tànn pour lu leen neex ngeen tontu ko, donc bàyyi leen man ma wax. Loolu dinañ ci ñëwaat ci point de presse. Mais nuyu baax docteur Diop, monsieur le maire bu Mbaaw, noonu lañ koy oowee. Gis nañ lu muy def foofu, docteur Diop.
Docteur Diop.
Waaw.
Pharmacien.
Bu Mbaaw, pharmacien.
Oh.
Bu baax na ndeysaan.
Oh.
Def liggéey bu am solo.
Oh.
Macha Allah.
Sala Biga Ndiaye aussi suñu mag.
Ak baax.
Tey la anniversaire am moom.
Tey la anniversaire am.
Waaw.
Waaw, kooku des médias.
Inconditionnel u matinal.
Non, moom des médias la Des médias ci moom.
bokk ci kër gi nag.
Mais juste un point important. Xam nga ñu, on est des hommes de médias. Te am nañu suñu benn grand frère Mbaye Diouf bu RTS. Il nous rappelle que il y a un an jour pour jour que Maguette Wade a
Maguette Wade.
Ndeysaan.
tiré sa révérence. Un an.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maguette Wade, daanaan ñu bari moo leen wane.
Télé variété.
Télé variété, daanaan ñu bari moo leen wane.
Maguette Wade.
Ci moo leen yóbbu ci projecteur yi. Donc Maguette Wade, ndeysaan.
Yàlla.
Ama Mbaye Diouf moom dafa ñu seytaan régulièrement.
Mbaye Diouf.
C'est oui, oulala. Oulala.
Ma koy ñu koy nuyu baax Mbaye Diouf. Docteur Babacar Amdi Diouf, kooku moom wax fa dëgg ku baax la sa Tëngéej. Docteur Babacar Amdi, nuyu nañu la bu baax. Yow moom Tëngéej moom bu ñu amoon ñaar wala ñett ñu mel ni yow dootuñu sonn ci kër docteur. Donc parce que yaa fi ne.
Ana man.
Aywa.
Laa lay.
7h50 minutes, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Yéeg nañ ci kaw tribune.
Démb moo nekkoon ganu. Waxtaane ko.
Très bien.
Wax fi lu am solo. Laa lay voilà. Ayca, yéeg leen ci kaw tribune bi.
Dafa jot.
Ñu ngi Ñu ngi ne nong.
Boo leen yéegee ci kaw tribune bi. Waaw, yéen ñëpp ne ngeen nong. Ci mbedd bi dem nee nañu nongu ñoom it. Ñu waxtaanee coow li, coow li, coow li tey jii moo di coowal Cheikh Hadjibou Soumaré. Man xaw ma Hadjibou la wala Hadjibou. Tur bi jaaxal na ma daal.
Benn la rek. Omar ak Oumar moom benn la rek.
Cheikh Hadjibou wala Hadjibou.
Benn la rek.
Jibu.
Jibu.
Hadjibou Soumaré.
Ah, ñu bëri Hadjibou la ñuy bind, mais parfois ñu bind Hadjibou. Donc Cheikh Hadjibou Soumaré mii nga xam ne moo fi waxoon ne wa dafa laaj rek, poser question ne président Macky Sall ndax da nga jox Marine Le Pen bu mu fi ñëwee 8 milliards. Dafa laaj rek, waaye question bi yooyu dafa am yeneen question yu ci dëxuñu woon muy ñeent. Laajam yooyu nag tey tax na waa sûreté urbaine daal di koy convoqué ne ko ñëwal. Yéen kaay bi nag soo moytuwul ah.
Ci ndigalu procureur. Ci ndigalu procureur.
Si ndigal procureur te ndigal jëfe. Yéene kaay bi nee na nag, tribune nee na soo moytuwul ak gis mii dañ ko defeere, caabi féete ginnaaw en attendant.
Ci laaj dong.
Ci laaj ak tontu. Damay laaj, su la neexee nga tontu, su la neexee doo tontu. Laaj bi nag lii tax ñu convoqué ki xëj na bu jógee sûreté urbaine dana ko wax. Bu fekkee dañ ko téye it, dana ñu wax lu tax ñu téye ko. Ba fii nag ñun loolu lañ mën a jàpp. Laaj yi nga xam ne moom la laaj moo tax ñu convoqué ko. Yéene kaay bi nee na soit honneur président Macky Sall rek. Pile ou face wala moom honneur am. Tànn sa bu la neex.
Donc c'est une question d'honneur.
Question d'honneur.
Donc non, dafa Benn xuloo yàmba la.
Question daraja la. Waaw, kenn waaye xuloo yàmba bi yegg na police.
Parce que dafa am Bi moom waaw. Est-ce que dafa am lu xew ci seen diggante?
Nee nañ soit darajaam rek wala daraja président Macky Sall. Pile ou face.
Combat à mort.
Waaw. Mortal combat.
Affleuré moucheté.
Waaye mortal combat boobu dafa am ku leen jëkk tëggal mortal combat te tontuñu ko. Mu di Bougane Gueye Dany. Na leen kii dafa laaj ca man dama leen wax, dama joxoñ baaraam ci digg bi. 98 milliards la te fee 8 milliards la bii 98. Ma ne leen jëlee nañ ko ci turu Sénégal, dugal ko ci compte diw. Andi ci ay leeral. Wax entreprise ba ñu ko dugal, société bi privé. Waa léegi lu tax tontuñu ma? Lu tax kenn convoqué wu ma? Ñu dem convoqué kii nga xam ne dafa posé question rek. Moo tax Birahim Seck daal dina koy tontu. Nee na ko posé question nag wax fa dëgg neex Yàlla. Est-ce que délit la ci réew mi? Dafa posé question rek. Est-ce que délit la ci réew mi? Maanaam laaj du samay kàddu nag. Birahim Seck moom moo wax ci yéenekaay bii di Tribune. Moo tax nag Bougane Gueye Dany nee na comme te ñoom tontuñu ma, xëy na dañoo ragal a tontu wala amuñu lu ñu tontu.
Moom de laay laaj.
Wala dama am dëgg. Ci man ci doon tey 17 heures.
Dana leer.
Ku may seet fekk ma siège u mouvement Gëm sa bopp. Point de presse.
Ci kër góor gi waaw.
Direct lay doon. Waxuma nag direct ci kër gi nag. Site yu bari boo jàppee tey dinañ ko nekk direct.
Man ci kër gi.
Xaw ma nag direct na fay bu fayee si bu fayee des médias rek ñu defal ko direct.
Na fay na
Fay na ba pare.
Déedéet, Yàlla bàyyi.
Fay na.
Fay na ba pare.
Déedéet, Bougane bu fayee rek ñu defal ko.
Non, Yàlla bàyyi na ko loolu.
Parce que Gëm sa bopp la bokkul ak ñun dara.
Non, bañ na ko ba leaderu Gëm sa bopp moo woote.
Moo woote, du Bougane.
Waaw, léegi.
PDG des médias.
Léegi ce sera en direct de Gëm sa bopp TV.
Voilà.
Waaw, Gëm Sa Bopp TV mën na fa.
Waaw, mën na fa nekk.
Waaw, bu fayee rek yaay tuuti, bu fayee rek ñu defal ko.
Fay na, fay na ba pare.
Fay na ba pare.
En tout cas tey 17 heures la woote point de presse.
Sënkëm.
Moom Bougane Gueye Dany ngir andi ay leeral. Waaw, dem na gis nañu mu teral leen jigéen ñi des médias. Waaw, génn xaalis bari jox leen ne leen fête bi seen fête la, feetu leen. Mbégte mi yéen a ko moom.
Jigéen ñi tam sagal ko, jox ko cadeau.
Jigéen itam sagal ko.
Jox ko cadeau.
Jox ko cadeau. Lii moo lay wan diggante njiit ak ña nga xam ne ñoom la jiite. Ah, jàmm rek moo ci.
Mais quand même, témoignage u njiit bu mel ni Bougane, c'est un bon patron. Je pense que moom da lay jox opportunité de te découvrir toi-même et loolu du man kese, defal na ko ñeneen ak Boo manqué formation sax, mu booster la ci formation.
Defal na ko ñu bari. Di la si ñaax ne la dama def ci formation.
Voilà, boo am manqué financement sax, en tant même pas Gëm Sa Bopp, mais en tant que patron, da ci contribuer bu baax a baax.
Sama zaar gaa ngi ba ma Simon di woo, correspondant kii laa woon, Jokko FM laa nekkoon.
Dëgg la.
Woo ma téléphone, fekk ma nekk géej gi entraîné. Mu ne ma: "Yow la Mambay?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dañ la soxla, ñëwal fii benn entretien." Ma ñëw, boobu maa ngi woon Jokko FM di dóor sama waar nag.
Di Jokko.
Nekk star Jokko FM, di Jokko rek. Xam nga, ma ñëw, ñu defal ma entretien. Mu ne ma: "Doyul, yónnee ma say reportage parce que lii gaw mën a yow la."
Dëgg la.
Ma yónnee kay reportage.
Da nga xaw kii nag.
Ah waaw, dama xam nga rek su ma la yónnee affaire da nga naan kii daal reportage bi nu mu xumbee nii ak kii nu mu dalee nii du benn.
Dëgg la.
Mu ne ma yónnee ma, ma yónnee. Ñu ne ma acca démarré la. May toj Tëngéej, di toj D-Média, di toj, di toj. Ba benn jour ñu ne ma ñëwal fii ci kër gi. Ma ñëw di toj.
Te boobu ba tey yaa ngi toj.
Te boobu ba léegi maa ngi toj.
Te muy dëgg.
Xam nga loolu bu ñu ma joxul woon sens comme duñ xam ne nag.
Ça, c'est Et puis ku mun a dooleel jigéen la.
li may toj nii war naa ko mën a toj. Waaw.
Dafa mën a dooleel jigéen, c'est important.
Jox na leen gëdd ci kër gi.
Waaw.
Loolu moom dafa leer. Président Macky Sall nag yaakaar gu tas laa ne ci gouvernement combat bi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko jiite, ndax nee na ko nag wax fa dëgg neex Yàlla, njëg yi may askan wi di jàmbat, parce que bu defee tournée xam naa def na constat bi. Gis na ne na njëg yi nga xam ne dañ ko waroon appliquer, njëg yu wees yi, dundu gu cher bi, nee na leen na gaaw de, évaluer leen ko, te nag njëg yi nañu ko appliquer si nu mu gën a gaawee.
Na bar doxu ci
Na bar accélérer la cadence ga nga xam ne Mimi Touré moo ko doon woote, nee na accélérer leen ko. Lii démb ci conseil des ministres la ko wax. Am président Macky Sall temps yi nag moom ci jàmm lay dox.
Boolewul
muy réaliser fii, boolewul dara wax. Mi ngi réaliser fii, na njëkki dañ ko appliquer. Na gaaw exécuter.
Nañu waxaat aussi si loyer bi, wàññite bi am na ñu bëri ba tey ñoo ngi kaas ni duñ ko appliquer, duñ ko.
Gannaaw location boobu, Hadjibou Soumaré soo moytu tamit dina louer sa sûreté urbaine. Bu fekkee nag dañ ko defeere, dina ut chambre foofu louer fa. Du sax kàddu.
Je pense que ay laaj moom.
Ba njuree jàmm. Vox Populi nee na 7,9 milliards yii nga xam ne daf ko laajoon rek président Macky Sall, ndax da nga ko jox wala déet. Loolu nag moo tax Hadjibou Soumaré daanaka daal ñu woolu ko ca sûreté urbaine ngir man di cay leeral tey jii. Khalifa Sall nee na wax fa dëgg tentative la de musulman, maanaam dañu bëgg a tëj gémmiñ gi, noppiloo ko, toogloo ko ci ruqam. Pape Malick Ndour, jëwriñ bi ñu dénk wàllum ndaw ñi, tontu na Hadjibou Soumaré nee na neexul ba neex, waaye sa doxalin gi moom mooy firndeel doxalinu politique ni ñu koy amalee fii ci miim réew. Yàq der, yàq der, politique gu yàq der, ñeneen lii moo koy firndeel. Le temps mooy daal di si dikk. L'ancien premier ministre dañ ko convoqué sa sûreté urbaine. Hadjibou Soumaré, un crime de question mi ngi nii, dañ ko def entre guillemets, ndax laaj fu mu nekk nii, poser question, ndax wax fa dëgg neex Yàlla yet war na caa mën a dal ca kaw am déet. Le Quotidien daal di siy dikk tey, yaakaar naa ne Hadjibou Soumaré moom moo nekk nag ci quotidien yu bari. Thierno Alassane Sall ne ko wax fa dëgg neex Yàlla war nañu mën a noppi nag, ndax mallette yàgg dafay jaabante.
Mallette.
Mallette depuis moom ci tag ba mu nekkee ci nguur gi moom Hadjibou, les mallettes d'argent ont circulé du temps de Hadjibou. Lu tax waxul woon temps boobu? Mallette nag yàgg naa doxantu.
Waaw, les mallettes de Segura.
Am na si président boo xam ne Am na si bu njiit leeral askan bi bu mu eni woon, ban mallette la woon?
Mallette Segura.
Segura ba la.
Fali wa wolis kii.
Gàddu mallette ba.
Aywa.
Ñu naan mallette yi wax fa dëgg neex Yàlla, pale boo fa duggee rek tarkaal la nga barkeele. Waaw. Enquête yéen kaay nee na neexul ba neex, waaye président Macky Sall mi dafa mel ni ku nekk si tànk Hadjibou Soumaré. Hadjibou Soumaré, est-ce que danger la ci wàllu politique? Loolu jar na poser question de. L'Indépendant daal di si dikk, dañu ko convoqué moom sa sûreté urbaine. Hadjibou Soumaré daal na ciy dikk, président Macky Sall sàkku na ci premier ministre Amadou Ba moom ci boppam remontada boobee wala remontada boobee mu def ko ci njëkk yi, askan wi daal di koy yëg, parce que li ñuy dund metti na. Président Macky Sall nee na ko ndigal jëfe, na gaaw, na gaaw. Dakar Times daal dina siy ñëw.
Coow li nag du lu ndaw de, du lu ndaw. Marine Le Pen tey jii 9 heures dafay def point de presse. Moom it day def point de presse, dana dem sa France Inter andi ay leeral ci koppar bii.
Très bien.
Coow li ndax nag ñëpp xam nañu dafa bëgg a jiite France googee. Te nag lii ñoom du ñu ko baale. Financement campagne. Laaj ko Sarkozy, moom mii moo porté woon combat bi. Moom mii Marine Le Pen mii.
Aywa.
Marine Le Pen mii boo yootoo Le Peuple sax mu ngi ko ciy wax, moom Mamadou Lamine Massaly mu ngi ko ciy wax ne ko est-ce que kii nga xam ne Marine Le Pen mii nga xam ne moo comme porté woon combat bi contre Sarkozy ci financement koppar, tey jii am na ñàkk xam gu doy ni war a mën a nangu ñu koy jox koppar? Tontu na ko ci Le Peuple. Le Peuple boobee Fatou Thiam tam mu ngi ciy wax. Fatou Thiam mi fi nekkoon député nee na yow Hadjibou Soumaré, wax fa dëgg nañ waxante dëgg rek, coowal banque BCCI bi ñu ngi ko fi fàttali ko 91 la woon. Xam nañ fi nga jëlee sa xaalis. Fatou Thiam mooy wax de. Monsieur ak nekk banque Sénégal ko lan la ñuy wax?
Koweïtienne.
Koweïtienne ah.
Koweïtienne.
Koweïtienne.
Waaw.
Waaw, dama ne foofu tamit xam nañ ñu mu fa demee. Fatou Thiam nee nag lijjanti loolu, xam nañ ñi nga amee sa xaalis.
Très bien.
Samay kàddu. L'Observateur daal di si dikk, nee nañ fii réew mi toll nag, wax fa dëgg, état ni mu bëggee régler problème Bëgg a restaurer l'ordre.
doon lijjanti.
Très bien.
Ah, dina doy waar. Pape Ndiaye ràpp tëj, Hannibal ràpp tëj. Tey nag ñu ngi yóotu ki nga xam ne moo di Hadjibou Soumaré. Ñu dem ci lan?
Odia ngir jeexal.
Odia.
Jot na.
Ane Odia?
Mu ngi ci kanam.
Noonu.
Odia mu ngoog dafa ñëw ci ay tànt, genre foire la, xam lu mu doon noonu. Bougane Gueye Dany moom, wax fa dëgg neex yàlla, mi ngi toog jàkkaarloo machine am, jàkkaarloo yor tablam ci ginnaaw, tabla bi nga xam ne tàmm na koo yor, 98 milliards. Waaw, tabla bi moom 1 2 3 mu nekk professeur. Xam naa dafa rëcc nekk professeur université.
C'est un jour.
98 milliards la teg ci ginnaaw ba. Nee leen lii kenn tontu si, waaye nag gaa ñi dañu préféré moom sûreté urbaine mooy presse bi. Préféré de focus ci Hadjibou Soumaré, borom victoire bi.
Très bien.
Mi ngi andi ay question report élection présidentielle 2024, da ko doon laaj nekk ndax da nga ko bëgg reporter am déet. 7,9 milliards ndax yaa ko jox Marine Le Pen am déet. Président ou chef de parti et point d'interrogation. Léegi nag gaa ñi convoqué ko, ñu ngi nii, police ngi nii.
Très bien.
Presse en ligne, écrite, télé, rajo.
Très bien.
Pape Ndiaye nag mu ngi côté bële.
Mi nga
Moom mi ngi sa giri ba mu ànd tànn.
Ne génnee leen.
Daa di laaj ko ko génne fii réew mi toll.
Merci beaucoup. Ani li gën a fës ci xibaar.
Li ci gën a fës moo di Hadjibou Soumaré bi nga xam ne tey ji dañu ko convoqué ci sûreté urbaine tey ji si alxames ji. Ki fi nekkoon ilimaani jëwriñ tàng bi fii Abdoulaye Wade jiite réew mi, la mu laajoon ne ab question moo di 8 milliards yi nga xam ne njortees nañu ni kon dañu ko jox Marine Le Pen, moo ko jox am déet. En tout cas loolu bokk na ci question ya nga xam ne posé woon na ko jamono ji nga xam ne Bougane Gueye Dany moom it sampoon na aw laaj. 98 milliards du ay laaj sax, dafa dëggal 98 milliards yu nga xam ne nii dañu ko lekk ci turu.